Dem na da ngay siyaar na yow jox leen seen wàccuwaay, j'espère que yéen ci jàmm. Ñëwal gaay, dégg naa leen. Kaay, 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 kaay. Naka mu? Seetaan nga match bi?
Waaw.
Kontaan nga ci équipe nationale Sénégal?
Waaw.
Kana kana dugal tey?
Ah.
Kana kana dugal?
Xaw ma ko.
Ah, mais dégg nga bu baax parce que Sénégal gagné na.
Waaw.
Kontaan nga. Looy ñaanal équipe nationale Sénégal? Loo koy ñaanal?
Loo koy?
Looy ñaanal équipe bi?
Équipe bi.
Waaw.
Yàlla ñu gagné rek.
Jël coupe bi.
Waaw.
Andi ko Sénégal.
Waaw.
Daanaan bëgg naa la.
Delloo naa la Cheikh.
Yaa ngi doon seetaan match bi?
Waaw, maa ngi doon seetaan match bi, waaw.
Loo gis ak li nga seetaan 90 minutes?
Bon, 90 minutes, li ma gis mooy bon, équipe bi jot nañu renouveler waat yenn affaires yi, parce que tey boo xoolee Ismaïla Sarr mu ngi doon joué, mais fi ñu ko doon xaaree moom ñëwul foofu quoi. Man yaakaaroon naa ne buñ mi daawee sax saa da koy génne, mais dañoo nekk ay cadre yoo xamante ne nii doo tëb tëb rek def décision si ñoom. Te en plus gis nañu Ibrahima Mbaye fi ñu koy dugalee nii baax na, parce que joker bi ñu koy football baax na. À chaque fois heure bu duggee rek dina mën a def benn différence boo xamante ne tey bu dugalul dina baax.
Noo gisee bi ñu débuté kii deuxième mi-temps bi, après gis nañu équipe bi xaw na am problème, mais Pape Thiaw ak changement yi dafa mel ni que ci côté coach bi màgg na Pape Thiaw.
Waaw, loolu am na. Loolu maam football temps fort la. Football équipe bu nekk Sénégal moom mun souvent fuuf, mais équipe bu nekk ci booy joué da ngay am temps fort. Bu ñu doon ñëw mi-temps métti woon na ci ñun, parce que dañoo ñëw fekk Soudan nekk seen temps fort, am ay occasion, mais grâce à Mendy mi nga xamante ne moom moo nekk suñu gardien, jot naa génne ay bal yoo xamante ne tey bu woon moom dina ñëw. Te en plus tey équipe bi jot na tamit Pape Thiaw changement yi mu koy def à temps, jot na changement yi mu koy def à temps, parce que football amul baale, football amul baale, amul kii moo jël Coupe d'Afrique 2022, amul kii moo jël Coupe d'Afrique 2023. Tey joueur bu deful lu dul yoon da nga koy génne. Li gën a ci faute premier mi-temps nangu nañ ne nekkul woon ci diapason bi. Ismaïla Sarr de même chose, même Idrissa Gana Gueye sax tey il a bien joué, mais nekkul woon ci diapason bi. Mais même gis nañ ne changement yi mu ngi koy def tamit à temps. En plus mu ngi manqué ci coaching bi quoi, loolu moom ñu ngi koy gis.
Sadio Mané, lan moo ci sa xalaat ñaancoo dof bi?
Non, ñancoo moom moo nekk moo Krépin Diatta moom noonu leen a bëri loxo, parce que ñoom ñoo nekk joueurs yi nga xamante ne nii bi CAN bi commencé ba léegi ñoom kese ñoo régulier. À part ñoom ñaar amaatul kenn ku régulier. Du ñuy waale de passage Abdoulaye Seck, l'enfant chéri de Mbour, moom mi nga xamante ne tey ballon aérien yëpp daf koo gagné. Waaw, daf koo gagné. Kontaan nañ gërëm di ñaan équipe bi match quart de finale bi di ñëw, incha Allah Yàlla may suñu jàmm contre Mali ak Tunisie bi si gagné, affaire bi gën a
neex. Incha Allah Sénégal. Non, non, bu ko dugal.
Waaw, delloo ziar.
Waaye ak si jàmm.
Waaw, cool, cool.
Seetaan nga match?
Waaw, yéen.
Yaa ngi woon ci kaw. Waaw, loo jàngat après?
Waaw, mais nice, nice, nice. L'équipe a bien joué. Juste premier mi-temps Soudan daf ñu waaxu rek xaw a dugal benn. Après mu yee gars yi. Très belle réaction de Pape Gueye qui fait un doublé. Mais bon, niveau de jeu bi quand même tey des na quoi.
Des na quoi.
Waaw, gagné nañ mais joué wuñu quoi. Y a pas eu de sortie de balle extraordinaire ci milieu beeg yooyu. Mais bon, match confrontation directe yi moom nii la.
Nii la quoi.
Équipe yëpp dañuy ñëwee noonu quoi.
Boo doon moytuloo Sénégal ci li def ci CAN bi, ban équipe nga koy moytuloo?
Ragaluñ kenn.
Ragaloo benn équipe. Noo gisee Sadio Mané mi def ngeen dem maamu mat ci Sadio Mané?
Sadio waa mën na def plus, mais en tout cas nos encouragements Ibrahima Mbaye na gën a continuer, c'est le chouchou du public.
Mais gis nga ne Ibrahima, gis nga ne Sadio Mané am na lu des quoi, am na lu mu defagul.
Non, Sadio mi ngi toj CAN bi.
Mu ngi koy def.
Ba léegi Sadio jamais duñ ko wax félicitation parce que ne moo war a indiwaat ko day gën a doole.
Dafa mel ni Koulibaly xaw na manqué tuuti rek wala?
Non, manqué na bu baax.
Manqué na quoi.
Bu baax.
Kon Koulibaly, Sadio Mané, Gana Gueye mën nañ des équipe.
Waaye bu baax. Ñooy équipe bi.
Ok. Aja gaay, dégg nga waat siyaar nuyuwaat joxe seen wàccuwaay. Xale jigéen dañuy safar.
Waaw.
Yaa ngi doon safar. Kontaan nga?
Kontaan naa moom.
Ah.
Waaw.
Yaa ngi doon seetaan match bi? Kan ak kan a dugal?
Ibrahima Mbaye sama yoon bi jàmbaar la.
Ibrahima Mbaye ma gis nga.
Waaw, mooy sama sol.
Ah.
Waaw.
Xam ne Ibrahima Mbaye ngeen supporté yéen. Ibrahima Mbaye. Ibrahima Mbaye rek. Looy ñaanal équipe bi yow? Looy ñaanal équipe bi?
Man daal maa ngi ñaan équipe bi Yàlla dañ koo teg loxo ndax coupe bi moom incha Allah dañ koy jël.
Dañ koy jël.
Waaw, ñu kontaan nañu.
Kon match bi baax na quoi. Kon Ibrahima Mbaye. Ziar waat dëgg ci TKF TV, wéy leen di abonné. Ndaaraan ziar naa la.
Delloo ziar.
Waaye yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Seetaan nga Sénégal, match bi mu dal di football, gagné na ko 3 buts à 1, mais match bi dafa ne xaw na compliqué de.
Waaw, xawoon naa compliqué, mais
Noonu la, Yàlla moo ñu ko kii ndax am nañ manquant di Koulibaly, mais.
Koulibaly manqué na ci match bi.
Waaye feeñ na si lool lool.
Mais Moussa Niakhaté dafa mel ni tey football na match bu rëy de Moussa Niakhaté.
Waaw, def na grand match, grand. Ismaïla Sarr tamit fi ñu ko doon xaar tey ñëw na fa.
Ñëw fa. Mais Sarr nag dañ koy comprendre parce que ci blessure la jógee woon.
Waaw, mais d'accord, mais nag na gën a wane boppam.
Mu gën a ñëwaat.
Waaw, gën a ñëwaat.
Incha Allah day baax.
Waaw, incha Allah.
Yaa ngi ñaanal équipe nationale mu jël CAN bi sans doute.
Loolu ñun incha Allah coupe bi day ñëwaat.
Day ñëwaat.
Waaw, deuxième étoile bi incha Allah.
Deuxième étoile pour nous. Sénégal rek.
Waaw, kese.
Pape Thiaw rek.
Kese.
Incha Allah. Siyaaraat siyaaraat Sénégal rek.
Sénégal rek.
Pape Thiaw rek. Incha Allah. La noo gisee équipe bi tey football nañ dafa mel ni première mi-temps bi xawoon na am jafe-jafe ba encaissé but, mais bon, après loo gis?
Waaw, kontaan. Booy doo ma may ma pare nag booy. Ah tamit petit. Waaw, kontaan rek ci équipe bi, di leen wax félicitations à tous les Sénégalais, di waxaat gars yi nañ gën a defar waa rek, di préparer waat suñu première mi-temps parce que ñun dañuy yéex a dugg ci match.
Dafa mel ni dañoo am problème mu 15 premières minutes.
30 premières minutes.
Dañoo am problème boobu.
Problème boobu la ñu am, mais buñ ci génnee rek leneen li ci des lépp dañuy ñëw matale ko ba mu mat sëkk.
Noo gisee Pape Thiaw? Dafa mel ni que nag màgg na ci coach bu ñu commencé deuxième mi-temps bi ñoo xam problème mu def changement yi gaaw mu mën match bi.
Waaw, noonu la coach, loolu lañ koo xamee parce que jël ay joueurs dugal leen rek di coach, loolu ñëpp a ko mën, Sénégal ñëpp a ko mën a classé, mais dugal tactique, différentes tactiques de jeu ba nga xamante ni da ngay ñëw indiwaat joueur ci biir match bi, indiwaat équipe bi ci biir match bi, loolu mooy coaching. Mais bu dee jël joueur taxaw nii rek, ñëpp ko mën, Sénégal yëpp mën nañ ko, mais xam nañ leen soxla xam-xam bi, tactique bi nga changé ci biir tactique bi, dugal bi, génn bi, def 4-5-2 wala 4-3-2 wala 4-4-2 wala je ne sais pas système booy changé waat, parce que match bu nekk ak réalité te temps ci biir match bi am na temps boo xamante ni da nga am temps fort, am temps faible, nga xool noo koy joué. Noonu la demee, man noonu laa ko gis.
Mais dégg naa Koulibaly manqué na tey.
Waa Kuli, waaw, d'une part parce que xaw na fi manqué, mais tamit gis feeñul bu baax.
Feeñul bu baax.
Waaw, ndax gars yi ay professionnel lañ comme ni nga ko waxee rek, parce que ñun amuñu ay 11 remplaçants, 11 titulaires lañ am. Te ñëpp ay professionnel lañ, ku ci nekk mën nga def loo xamante ni sa morom da koy def.
Kon vers deuxième étoile incha Allah.
Incha Allah, deuxième étoile.
Amul doute.
Amul bàyyi.
Jëli rek. Incha Allah. Sénégal rek. Daal dafa gagné 3 buts à 1. Bon, seetaan nga match bi?
Waaw.
Boo ñu doon Voilà.
Bu baax. Di gën a ñaax coach bi rek, man ci coach bi laay njëkkee, na bañ a déglu waxu réseaux sociaux yi.
Mu bañ a déglu waxu gars yi.
Sociaux.
Mu concentré.
Mu concentré ci li muy def, muy jël responsable boppam, bu mu déglu wax bi benn yoon, bu mu déglu wax ñaari yoon. Man loolu laa koy wax. Am na départ bu baax, fu mu toll mu ngi def change différence. Kon donc changement bu mu def rek day def différence contre li fi mu ngi seme bi, maanaam mu ngi nekk si yoon bi daal.
Mu ngi baax.
Dama ko bëgg xamal nag, compétition baa ngi doo commencé.
Sor commencé.
Compétition baa ngi doo commencé.
Ngi soro yegg
Jamono ji nag am nañ équipe boo xamante ne bu ñëpp di bàyyi xel. Sénégal, foo wax rek ñun la Sénégal il est le meilleur de l'Afrique, il est le meilleur de l'Afrique. Boo waxee rek ñun la Sénégal am na qualité bi, am na compétence bi, am na expérience bi. Am nañ coach, coach bi nañ ko ñaanal Yàlla rek mu bañ a déglu waxi gars yi.
Loolu la noo gisee Pape Gueye? Dafa mel ni gars yi ñu ngi ko doon dafa yéex nangam ak nangam, mais benn joueur la boo xamante ni tactiquement, techniquement Pape Gueye dafa baax.
Waaw, Pape Gueye ku seetaan fi mu nekk Espagne sax. Nii Villarreal, bu ko seetaan sax xam ne nii lay fubalee.
Villarreal.
Fubalam dafa yéex mais amul pertement.
Pertement quoi.
Amul pertement, lu muy yéex yéex amul pertement. Di bàyyi wax Sénégal aussi nañ bàyyi bu baax mooy paa bi ci équipe bi.
Di bàyyi Sadio Mané.
Mooy paa bi ci équipe bi. Ñu moo mun xale yi.
Cey dox.
Chaque jour day def différence.
Day différence, day ngand mu
Dugalul, day def décisif.
Kon Sadio nañ ko bàyyi ci équipe, kon Sadio ñu bàyyi ko Incha Allah.
Maa ngi sant Yàlla nag, di leen ñaanal ñëpp.
Wallahu Équipe yow.
Jàmm.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na nga def?
Sant Yàlla.
Doon def benn unité.
Waaw.
Boobu ñu def. Nga jëmm ji. Yàlla ka Yàlla defal jàmm.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ci moo jëlee ci gaa yëpp. Talal leen kër seen saa def leen dal ne leen dal leen.
Déggal lool.
Yàlla la ko Yàlla may.
Kon daanaan la.
Pur et dur.
Déggal lool.
Keroog bi ñuy guerre. Tàppat yëpp doon daw, moom moo des.
Moo ñëw taxaw.
Moo ñëw taxaw.
Kon saa yi ndaanaan la. Loo koy ñaanal kon?
Ma taxaw, Yàlla ka Yàlla def mu doon premier ministre.
Amin incha Allah.
Seen saa topp si ginnaaw.
Amin waay.
Sonko day démissionné.
Kon saa yi jàmm rek la yow.
Bi.
Day am jàmm.
Ay tere.
Aja gars yi, comme d'habitude, sama nabi, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar, Talibou Khalifa.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Seetaan nga match bi?
Seetaan naa ko, kontaan naa xol.
Ci borom Real Madrid.
Ay waay, maa ngi nii. Xarit waa Barça.
Xaritu Catalan yaa ngi nii.
Waaye loolu xewagul fi mu ne nii Sénégal.
Daa ñu ci kan.
Waaw.
Dama ko bañ ba dem wax gars yi.
Jeex na.
Bu leen laaj joueur bu dugg Sénégal. Vidéo yi Sénégal rek.
Buñ ko nangu.
Wala kay ba. Mais noo seetaanee match bi, Sénégal football noonu?
Nañ ko avec plaisir. Sénégal football. Donte nag gis nañ beneen Sénégal boo xam ne buy dugg ci mi match si 10 premières minutes yi du nekk, maanaam adversaire bi da koy accueillir.
Dañoo am problème 15 premières minutes.
Très bien, te problème 15 premières minutes lañu am, mais bo gis nañ ne bu jàllee dañuy nekk si match bi, adversaire du mën a def dara. Loolu rek mooy cat équipe bi pour l'instant, ndax am na yenn équipe yu saay saay ku mel ne Algérie wala Maroc, boo leen ko defee doo ci génn, parce que ñoom dañuy nekk ci yoo xam ne.
Ñu doon laaj jàllaabu yu baax yi wala dàll yu baax yi, kon nag nouvelle génération bi wàcc na, mën ngeen daw gaaw seeti ko foofee ca Sandaga, ca rue Faidherbe. Yi doon laaj seen jàllaabe, mag ñi doon laaj seen jàllaabe, njagamaar ji doon laaj seen jàllaabe, maire yi, paa yi ji doon laaj seen jàllaabe. Kon nag jàllaabe yi mën nañ jàpp ne jamono bii ñu toll disponible na foofee ca Sandaga, ca rue Faidherbe. Kër gu mag a mag wàcce na jàllaabe yi ak noo mën a toll ak taay boo mën a mën nga am sa jàllaabe ci noo ko bëggee. Moo xam da nga bëgg ñu livrer la ko, moo xam itam da nga nekk foofee ca biir Dakar, moo xam da nga nekk Thiès, moo xam da nga nekk Mbour, moo xam da nga nekk Louga, Fatick, moo xam da nga nekk Tamba, moo xam da nga nekk foo nekk ci àdduna bi, te mën nga jot sa jàllaabe ci temps boo ko dal di bëggee. Kon nag numéro téléphone yaa ngoogee, disponible nañ. Li ma gën a neex ci jàllaabe bi mooy xale jigéen moom fàttewuñu leen benn yoon, jéegi fàttewuñu leen benn yoon, xale yi itam fàttewuñu leen benn yoon, yu baax a baax yi ànd ak jàllaabe yi. Kon nag daw leen gaaw foofee ci Sandaga, ci rue Faidherbe. Gën a neex mooy dañoo disponible chaque jour sur sept. Numéro téléphone yi mën nga leen si jot, bu ci mel ni 77 557 86 37 wala 77 040 45 72. Kon nag jàllaabe yaa ngoogee, bu leen ko kenn wax, bu leen ko kenn xaare. Daw leen gaaw songu jàllaabe yi, daw leen gaaw songu jàmbaar yi, daw leen gaaw seeti ndaanaan yi foofee ca Sandaga, ca rue Faidherbe. Kenn du ko xaare, lu baax kenn du ko sage, lu baax dañu koy jëli teg ci loxo foofee ca Sandaga, rue Faidherbe.